Nañ Njaasaan, dem nañu Canaba, dem nañu Kaolack, dem na Ñaseen, dem Tiwaawan.
Macha Allah.
Fa lañ jógee démb, seeti suñu kilifa gi bu baax gi nag, ki nga xamante ni mooy suñu papa, di sëñ Maodo bu Dabaax Malick.
Macha Allah.
Moom Bart moom su muy dugg ci moom lay tàmbalee. Dem seeti tamit jàngu bi di Monseigneur Adrien Diouf, je pense. Waaw, moom moo nekk cathédrale. Moom bañ a juum ci tur bi. Su ma juumee ñu gàgganti ma. Seeti nañ leen, dem waxtaan ak ñoom, ndax dañuy waajal tournée suba. Suba fajar bi dañuy takk jóg, incha Allah, dugg Fuuta.
Macha Allah.
Waaw, dañu war a dugg Podor, Matam, dugg Ndar aussi, waxtaan yi ak sénégalais yi, incha Allah. Donc ci loolu lañ nekkoon day solo laa moo tax nelaw bi moom bëriwul instant bi.
Doon six bébé bi sax moo tax.
Non, waaw, da ngay def loolu ba pare, boo ñëwee bébé bi nelaw.
Badou.
Waaw, mais donc maa ngi nuyoo, waaw, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Looloo waral sax.
Micro bi.
Micro bi.
Baax na.
Voilà, déjà Photo yooyu.
soxla. Ndiassane la woon.
Ndiassane, kii Barthélémy Dias, en tout cas gis nañ.
Photo bi maa ko jël.
Oui, gis nañ. Gis nañ ci.
À main propre. Photo bi man mii maa ko jël à main propre, sama loxo laa ko jëlee.
Macha Allah.
Waaw, am na beneen sax boo xamante ni ndeysaan xalif bi mu ngi téye ci bopp bi di ko ñaanal.
Macha Allah.
Bii tamit maa ko jël. Photo yi yëpp sama loxo laa ko jëlee, muy mbégte, mbégte, mbégte moo feeñ.
Ayca, nuyu naa
Te la moo gën a garaaw, nuyoo bi moom dama koy gàttal tey.
Waaw.
Nuyoo naa ba pare, mais xam nga Xam la moo waaw, xam la moo doy waar.
Baax na.
Waxtaan bi.
Ndeysaan, xam la moo doy waar ci bi ñu demee di seeti kilifa diine yi. Dañuy dégg ay kàddu, mooy ñu ne politique bi fi mu toll nii doy na waar, ñu ngi saaga xalif yi, ñu ngi saaga suñu kilifa yi. Te bu Sénégal méttee, ñoom la ñuy woo, ñoom la ñu naan jug leen ngeen wax, ndax Sénégal métti na. Waaye bu seen benn doom waxee gis-gisam ci réew mi, ñu saagandoo leen ñoom ñëpp. Ci waxtu bi lañ dégg sax ñu tëkkale un homme politique di ko tëkkale Maam El Hadji Malick.
C'est grave.
Jëfu Maam El Hadji Malick, yéen a mën a fen.
Ak sëñ Touba.
Ki ko def moo mën a fen.
Dollil, dollil.
Ki ko def moo mën a fen.
Dollil.
Ka de.
Non.
Bëgguma sax kii.
Garaaw, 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 bàyyi noonu.
Mu koy tëkkale jëfu Maam Borom Touba, Cheikhul Khadim.
Ku def loolu sax dof bi.
Du ma tudd turam parce que nawloowu ma ko. Nee naa la man kilifa su ma tudd sa tur day fekk ma nawloo la.
Dëgg la.
Ne solo laa kooku ki ko wax loolu moo mën a kàcc.
Dëgg la.
Billaahi moo mën a fen. Maam Borom Touba demul Sweet Beauté.
Déedéet.
Maam Borom Touba nawloowul ko yéen Sweet Beauté.
Du fen.
Diglewul ñuy fen.
Jur buy fen.
Diglewul.
Amul sët buy fen.
Macha Allah, macha Allah.
Sama xaali xëy na képp ku ko yaakaar doo fen kat.
Te ñooñ Ñooñee koy wax.
Képp ku ko bëgg doo fen kat. Képp ku jébbalu ci moom doo fen kat.
Ñooñee koy wax dañoo def seen bopp sët. Ñooñee koy wax dañoo def seen bopp sët. Wëlbatiku de jël politique bi bëgg koo tëkkaleeg Maam Borom Touba. Maam Borom Touba santu leen loolu.
Déjà Dafa jarul ñuy andi turam.
Billaahi bu ñëwoon rek.
Ci
Wallaahi xeeblu la sax.
Dafa am ñoo xam ne
Dafa salte.
Mais sérieux, waruñu ko dugal.
Yow wuy ma xeet bi dafa am ñoo xam ne doomu bëgg néeg, doomu digg néeg dafa am. Munoo bokk ci sëñ Touba mel nii, mënul ne. Mënul ne. Li may wax la rek ma ñëwati, dafa am ñoo xam ne seen juddu moo leen neexul, dañ faa bokk.
Parce que bi ma demee Touba, la ma fa gis ci ci nitu yàlla yi.
Bokkuñu faa. Mënuñu faa
La ma fa gis ci nitu yàlla yi. Ah, bokkuñu ak ñii waaye bokkul sax te xoola.
Xam nga nag yow élément, léeg-léeg nga sàcc, léeg-léeg nga dóor, léeg-léeg nga def loo xam ne waa ja ngay àndal mu bàyyi la pour nga neexal ko, il faut nga wax lu rëy. Déggoo leen ma de.
Aka maa dégg li nga wax, xam nga tax ma la dégg naa li nga wax.
Dara Nga tooñ waa ji.
Lu tax?
Ki nga xam ne mooy tax nga am dara, ñu lay jox nga koy def sa biir poos.
Aka maa dégg li nga wax.
Foog nga bëgg Ousmane Sonko de, ku këpp keesam di nga ko fa.
Damay jël référence ci Ci borom daaru.
Ko fenal it dina la tàcc.
Oui, gis nañ discours bi mu.
Discours 20 minutes.
Bi mu defal.
Mu am lu mu wax ci Barthélémy Dias. Moom politiqueul de. Sama sëriñ boobu dama koo fonk.
Ak am fit ak a gën.
Ak a dëggu ak a ku taxaw ak say taalibe na leen bàyyi leen màndi, bàyyi leen naan, bàyyi leen tux. Kooku ragalul Barthélémy Dias.
Déedéet.
Faalewul Barthélémy Dias. Dafa taxaw def discours 20 minutes. Ne ko Bart, su ma yàlla ñëwoon di ma laaj lu may seede ci yow, dëggu ak li nga ma waxoon démb, yaa ngi koy jëfee tey te jëfe nga ko.
Dëgg la.
Boole naa la ak samay nit, ay nit yoo xamante ne dañoo ñëw am yaakaar ci man.
Ma ne leen kat ko foo leen dëkk, ñu ne ma Dakar. Man mu ne leen dem leen ci mairie de Dakar bi. Parce que loolu mooy li yenn maanaam.
Maanaam mooy yoon.
Te ñoom bu ñu ñëwee ci mairie de Dakar bi, Barth jànniwu leen. Mu ne ko nag da ngaa xeexal ñëpp. Khalifa Sall jaar na fi nga xeexal ko.
Njëkkeel ci Tanor.
Tanor jaar na fi nga xeexal ko. Moom tudd ko de, tudd tur de, parce que moom borom baatin la. Man maa waxee noonu.
Yow yaay wax.
Man maa wax, waaw. Man maa wax ni jaar Tanor jaar na fi mu xeexal ko. Khalifa jaar na fi mu xeexal ko. Ñi fi nekk ñi ma bañ a tudd seen tur, Ousseynou Assane jaar na fi mu xeexal leen. Mu ne ko nag demal nag nga wuti baas nag, jot na. Nga xeexal sa bopp nag.
Bien sûr, ba kenn dootul waxati ne.
Ñoom nag ñu dagg vidéo boobu ndeysaan dugal. Ma ne leen loolu anyway garaawul, ndax lu baax rek ngeen di saltel saltel, waaw. Borom daaru ci biir wax bi mu ngi leen di wax ni ñu baax ñi rek la ñuy saltel. Loolu doolee sax wax bi dafa leen ne ñu baax ñi rek la ñuy saaga, ñu baax ñi rek la ñuy tuumaal, ñu baax ñi rek la ñuy wax wax ju bon. Loolu la borom daaru wax. Moom nag politikul dem na ba ci biir wax bi ne Soleera xam naa ne sax dégg nit ñi dégg nañ ko. Mu ne am na ñoo xam ne dañuy jël gàllaaj teg ko seen làmmiñ pour bu ñu waxee ci nit mu yàqu.
Wax ji am nañu ko moom. Kuy def loolu waaye kuy def loolu.
Non, moom jàng Waaw, moom jànkonte ni ak ay nit.
Sama xel ñaaw na. Sama xel ñaaw na.
Mais man sama xel ñaaw na, moom nag tuddul kenn.
Non, sama xel ñaaw na.
Ku baax la.
Ñoom sëriñ si.
Ku yéene Sénégal, non.
Dañuy gis ku ne yow da ngay toog di wax am loo dugal seen laaj.
Kaay ma wax la rek. Borom daaru ku yéene Sénégal lu baax la. Borom daaru moom boo bëggee Sénégal rek da lay bëgg.
Bien sûr.
Waaw, moom déjà Barthélémy Dias le 8 bi moom moo teree Barthélémy Dias mu dem le 8 bi. Pour ma wax ko fii ñëpp dégg ko.
Le 8 ban?
Le 8 bi passé mooy Ñaxtu bi.
ñaxtu bi. Ñaxtu.
Moom moo teree Barthélémy Dias mu dem.
Pourtant wax nga ko fi sax ne am na lu kii.
Waaw. Voilà, léegi nag feeñal naa ko. Moom moo ne Barth bul dem. Li ma fa gis doyuma, bul dem. Waaw, bul dem.
Bu ñëw ñu tàppaas ko.
Merci. Mu ne ko bul dem. Barth demul. Moo tax ñu bëri après def vidéo naan Barth ñëwul, Barth li borom daaru mii moo ne Barth bul dem. Te nag nit da ngay am kilifa.
Dëgg la.
Njiitu politique da ngay am kilifa.
Bu amul kilifa jinne du njiitu kilifa.
Mais Ndax moo waxaat la ko fii.
war am kilifa.
Tiens, rapidement.
Te li ma feeñ cene ba booboo gën a doy waar. Cene ba kilifa googu nga xam ne ak a baax, Sëriñ Assane Seck, maa ngi ko ñaanal yàlla na yàlla yokk wér gi, yokk fan yi bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin, amiin.
Nee na nag ku ko saaga dina fayu.
Si ku am fula.
Ku ko saaga dina fayu. Dé non, Déggoo wax bi de ndaag.
Day fayu baatin.
Comprendre naa di ak ma comprendre.
Nee na nga dugg ci biir bàmmeel sax.
Dina fayu.
Ba yegg ci suuf, nekk yegg ci xeer gi sax. Waaw, dana fayu. Parce que moom kenn du ko saaga ndax saagawulul kenn.
Déedéet.
Nee na Barth dalal, bul saaga kenn, déglul ñëpp.
Dëgg la.
Lu yàlla dogal nga xam ne loolu la yàlla dogal. Bul saaga kenn, muñal, digloowuma la nga saaga. Ak kilifa yooyu ñoo baax waay.
Dëgg la.
Ñu dem nag démb Serigne Babacar Sy Abdou. Fàtte naa sax Serigne Mahi Niass. Moom mi ne woon.
Lew na ñas.
Waaw, ku ma saaga, non, ñu ngi woon Kaolack, waaw, Kaolack. Mooy xalif faydu bi. Mu ne ku ma saaga, maa ngi wax mais dinañ ma saaga. Ci ay jamono maa ngi wax mais dinañ ma saaga. Mu ne Barth kat naw naa la ci ni nga respecté daara ji ak parce que réew daara ji la, école bi ak politiciens yi képp. Ñun nag wutuñu lu ñuy faloo, waaye bàyyi nañ leen ak suñu borom. Ñu dem nag sëñ Abdou, sëñ Babacar Sy Abdou, nga xam ne ak ñeme dëgg. Ah non, ne li ma dégg foofu dafa doy waar, dafa yéeme. Mu ne koy Barth yàlla boo bokk ci ñuy wor. Est-ce que dégg nga wax bi?
Bu baax.
Mu ne am nañu soxla woon ñëw fii, kenn gisatu leen.
Dëgg la.
Yàlla boo bokk ci ñiy wor.
Dëgg la.
Mu ne ko bërki démb rek vidéo ci biir vidéo la, parce que waxuluma kilifa lu mu waxul.
Dëgg la.
Vidéo yaa ngi fi te parce que waaw moom da koo wax, mu ne ko bërki démb rek Waaw, mu ne ko bërki démb rek maa ngi lay tudd te gëj naa laa gis depuis gàmmu ga.
tijji woon tàndarma boole ci ay ay tàndarma.
Te jamono ji sëñ Mbaye Sy Abdou magal na. Mais mu ngi nit ki tiim ko mu wax ci moom jikko yu baax yooyu, jikko yu sell yooyu. Ñu am sax ku dog kàddu yi wax fa ci affaire almer yi ci Barthélémy Dias. May leen loolu nag du lenn, mooy worma. Waaye worma boobu dafa jeex ci Sénégal ci benn xeetu politique boo xamante ni jéppi nit, saaga nit. Ba tey jii nii maa avant may ñëw nii, li ma gën a tànnaloo dafa am benn vidéo mu doon monté, am benn waaye ma def ne man Te xam naa di nga ci ñëw. Ma ne man Macky Sall laay soutenir pour mu nekk secrétaire général ONU. Benn waay ne ma kii moo jar a rey. Waaw.
Yow yaa jar a rey.
Waaw.
Xam nga kan la.
Ma dugg, waaw, man nag dama ko.
Xam nga moo jar a rey kay, kooku moom.
Mu ne ma waaw, mu ne ma nag kii, mu ne élément mii moo jar a rey nag. Yaa ma bett. Ma dugg ci biir page am, gis fu mu bokk, muy Pastef. Pastef la bokk parce que Ousmane Sonko lay posté. Maa ngi gis mu posté, xaw ma soxnaam la, xaw ma kan la, yëpp dugal naa ko vidéo bi, moom def moom laa mujjee posté nii. Donc moo lay wan ni jikko bu salte, bu ñaaw, bu bon, bu nekk ci yenn militantisme yi di ko yéene doomu aadama yi ci yow ci sa xalaat.
Dañoo soxor.
Sama xalaat boobu nag dinaa ci ñëw, di nga ma ci laaj. Mooy ci Macky Sall bi. Donc mu ngi noonu, loolu moo waraloon tournée bi. Te incha Allah suba ñu ngi wax nag waa Fuuta nañ ñu xaar, ñu ngi Podor, ñu ngi tàmbalee je pense Matam, Podor, Dagana ak Ndar. Ndar moom la ñuy terminer. Bu ñu ñëwee nag fii ci Dakaaru, incha Allah weeru koor bi le 18 la ñuy ñibbisi, weeru koor bi le 19 la. Dinañ def programme boo xamante ne
Est-ce que du ay le 26 yooyu?
Yow.